Bëre moom tamit dimanche 5 juin ci làmb ji. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay ziar Demba, maa lay sant bu baax, la delloo sa wàccuwaay.
Nga am combat war a bëre dimanche ci làmb ji, noo ko waajalee?
Waaw, waaj nañ ko comme ni ñu war a waajee rek. Ah waaw, ànd seeg gaa yëpp, waaye Kër Massar ñëpp teg nu loxo ndax ba mu baax. Instant bi ñu noo si des quoi, wax dëgg fa Yàlla. Te incha Allah dimanche nan def loo xam ni loolu rek moo ni may ndam bu neexee Yàlla.
Adversaire bi, xam nga ko bu baax?
Adversaire, non, pas tellement, xaw ma ko noonu xaw.
Loolu wóor na, est-ce que?
Non, wóor na, parce que xam naa ne bu dee bëri rek maa ko daax billaay. Su ma Yàlla mayee su ma jaam rek, fu ma ko jàpp day xool fu muy tëdd bu neexee Yàlla, waaw.
Lan nga waajal, xeex wala bëre?
Ah.
Lan nga waajal, xeex wala bëre?
Waaw, moom lu mu indi rek ma fekk ko si, lu mu indi ma fekk ko si. Bu xeexee, bu ma ko jàppee dama koy duma, su bëree fu ma ko jàpp moom day tëdd, wax dëgg fa Yàlla, billaahi, parce que liggéey naa loolu quoi. Waaw, instant bi moom damaa yaakam sax dimanche jot ndax li ma daj ci combat bi moo tax.
War nga toll ci mobilisation, ndax ku ne xam na ni làmb léegi mobilisation la.
Waaw, noonu la demee, parce que maa ngi wax gars daal lu gën see jàpp, parce que lamb ji passé moom mobilisé naa def lépp, mais Yàlla ñëw ak ndogalam. Mais bii nag maa ngi wax gars nu defaat teew ñoom ñëpp, xam nu dem, waaw.
Ñan ngay woo ci làmb ji?
Waaw, maa ngi woo suma waa ko ñoom ñëpp, ku si mel ay ñoom Papa Diouf, sama doom day kooku moom chaque jour ay jazz magasin, xam nga ñoom jaw bilaay dañuy yëgat xaalis bëri di ma may. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, xam nga lii nu may jox nii rek Yàlla na yokk chaque jour quoi. Incha Allah lamb ji moom ronga jëpp dina feex, parce que waaye naa ko jàpp, naa ko duma, naa ko daan bu neexee Yàlla.
Kon rendez-vous dimanche Iba Mar.
Dimanche incha Allah ma daan may Drogba suuf, Drogba ñëw daan bu neexee Yàlla.
Jaajëf mbër.
Ade Baba Demba.
Te Mouroir TV ba tey ñu ngi fii ci écurie Kër Massar mbooloo, taxaw ak champion bu mag, nekk leader bi, ñu gën ko xam ci Drogba bu Kër Massar, mu jëm ci bis dimanche digganteem ak Tigre bu Somone. Champion, maa ngi lay nuyu.
Siyaar na la Pape Demba, siyaar na la bu wér.
Waaw, ñu gis nga jëm ci bis digganteem ak Tigre bu Somone, noo ko waajalee?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Ñun moom en général, comme d'habitude, ni ñuy waajee suñuy combat rek, début ci début ba fi ñuy toll fii, ni ñu doon waajee rek la ñuy waajee. Adversaire yi moom, bon, wax dëgg Yàlla, amuñ ci jiixi jaaxa quoi. Nu ñuy waajee rek la ñuy waajee combat yëpp.
Ndax xam nga bu baax?
Waaw, xam naa ci moom tuuti rek, xam naa ci moom tuuti rek, mais man moom yooyu moom intéressé wu ma quoi.
Gis ñu jàppoon làmb ji mu dem ba jege si yàqu, ñu jàppaat ko, loolu lu mu def ci yow?
Waaw, métti na trop, métti na trop, parce que yàkkal nañu suñu liggéey. Bon, de A à Z la ñu yàkkal suñu liggéey. Wax dëgg Yàlla, mu nekk lu métti, mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla moom lu mu dogal rek loolu mooy am. Waaw, noonu noonu kese laa ko jàppee.
Adversaire bi sax xam nga bu baax?
Xam naa ko waaw, xam naa ko waaw. Man moom, man sax ni ngay gis ni man moom, wax dëgg Yàlla, su fekkee ne man 13 combats laa bëre, man su fekkee ne xam naa samay adversaire avant lamba ja, su ma juumul trois yi la wala quatre yi, mais yi des yëpp xaw ma leen, ci lamba ja laa leen di xamee quoi.
Gëj a bëre bi lan la?
Bon, gars yi rek, gars yi rek. Te xam nga yoonu ndaw moom du gaaw. Ñun moom yàkkamtewuñu suñuy affaire, ay ndaw lañ nekk ci affaire bi, yàkkamtewuñu dara. Gars yi nag ñooy teggi rek. Xam nga Drogba moom neexul affaire, mooy loolu. Noonu la.
Bu dee am nga question.
Waaw, du mën a ñàkk Pape Demba, ndax Drogba kenn dootu ko présenté ci wàllu làmb. Waaye Drogba, tey ngay waaj dimanche, nga war a bëreeg adversaire bi nga xamante ne dafa naqaree bëreel ci wàllu làmb, nga gëj a wàcc si géew bi. Te bul fàtte ni daan na fi Aliou Diop bu Lamsaar, muy waaj li nga xamante ni mooy sa diggante ak moom muy dimanche. Ñu gis boobu ba léegi bëre woo, gëj a bëre bi, est-ce que amul lu muy joué ci sa combat bi?
Loolu joué ci man dara, man polyvalent la. Yàlla seede na ko, joué ci man lenn lenn lenn. Ça me fait ni chaud ni froid. Wax dëgg Yàlla, géej a bëre ak yàgg ak bëre lu bëri, loolu sax def ma dara, wax dëgg Yàlla, parce que xam nañ lu ñuy def. Ñun ay doomi Palmarin lañu. Xam nga Palmarin, ku ko xam, xam nga ne université lamb foofu la ne. Toujours dama koy wax, ñun toujours ci lamb la ñu juddu, ci la ñu màgg ba toll nii. Kon géej a bëre ak bañ a géej a bëre, loolu yàkkaluñu leen. Kuñ ñu jox rek, incha Allah, ci kattanu Yàlla dañuy bëre.
Lan nga waajal, xeex wala bëre?
Lépp lépp, parce que bëre door la. Bu fekkoon ne bëre simple la, kon dañuy yem dëkk ba di ravager suñu ay nag, suñu ay drapeau, toog foofu, duñ ñëw Dakar. Mais bëre door Dakar la am, Dakar la am. Loolu moo tax nag ñu ñëw intégré ci. Wax dëgg Yàlla, comme bëre door la ñu wax rek, lépp lañ préparé. Ah waaw, lépp lañ pare.
Mais côté mobilisation bi fi mu toll ak chorégraphie bi?
Waaw, alhamdulilah, chorégraphie yi gis ngeen ko fii, gis ngeen ko yéen ñëpp fii nii. Après gars yi dinañ ko wane ci image yi. Mobilisation bi, gars yi ñëpp ñu ngi waaj, ñëpp a ngi waaj, waa Kër Massar ñëpp. Wax dëgg Yàlla, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Affaire bi nañ ko def affaire u deret, ñu bañ ko def ay affaire u koñ wala xam nga ma wala xamoo ma. Nañ ko def affaire u deret. Pikine gënuñu, jàmm gën gënuñ ñu, Parcelle gënuñu. Man dégguma olof sax bu baax, mais nag li may wax moom kese dama koy wax waa Kër Massar, nañu def affaire bi affaire u deret, deretu Kër Massar. Kenn bu xewlee na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw, ñu wax la ak ñu bañ la wax. Le fait que ngay yëg rek, ñëwal nga jàpp ci, def ko affaire u deret, def ko sa affaire. Loolu moom mooy sport, te loolu la ñuy wër. Incha Allah, ci kattanu Yàlla, stade bi moom dina fees del bu soobee Yàlla.
Bëgg a yóbbu?
Bari nañ, bari nañ trop, bari nañ.